Ñu déglu Serigne Fallou Niang.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم تسليما وبارك وبعد. Suñ waajur def ko muy jawrinam, mu di ko taxawul lépp loo xam ne moo ko daa taxawee, ànd koog mboolem ay rakkam, doomi Sëriñ Afe yi, ànd koog mboolem ay doomam, muy doomi magam ji ko def jawrin, Sëriñ Mouhamadul Mahmoud Ñang. Di sant ñëpp, waaye cant googu ma ci jiital nag Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi fi tooge jotaayu Cheikh al Xadim, ndax kuy wax ci li nga xam ne mooy cadre murid wala muridiya gi, danga war a tàmbalee ci moom. Wa aatul buyuta min abwaabiha. Te muy koo xam ne it bu dul woon loolu, digganteem ak kii di borom kër gi dafa doon kóllëre gu yàgg te dëgër, tam koy doxal ba nëgëni. Lépp loo xam ne nii lu xew la, kenn du ko fi jiitu. Moo kii nga xam ne moom la fi Cheikh Mouhamadul Mahmoud mi teewal, mooy Cheikh Abul Baraka. Moom itam ñu di ko sant bu baax a baax. Yooyu yëpp ñu koy teg ci loxol Cheikh Mouhamadul Mahmoud ngir mu jottali leen ko. Cheikh Abul Baraka, ba mu toogee ba tey, fu mu fekkoon ña ko jiitu woon te toogi woon fi jotaayu Cheikh Mouhamadul Fadil, ñu jàppe woon ko barab bii, mën na noo wax ne ful na ko ay yoon yu baree bari. Taxawu gune mi ngi koy taxawu sëñ bi, te loolu njaboot gi xam nañ ko bu baax te rëy na ci ñoom. Maddiyen wa maanawiyen yépp mi ngi ko ciy taxaw. Amul benn xew boo xam ne dana xew ci xew yi ñuy dundal fii lu dul ne mook sëñ Muntaxa ñoo fi jiitu. Ba ci màggal gii rek, nagam mi moo fi jiitu. Teew naa fi, indil na ko fi oto, jox ko ko. Bi nga xamee ne yoram mi sutaate na, kenn ku nekk yëg na nam ca taxawe, muy taxawaay bu rafet a rafet. Macha Allah, ñu koy ñaanal suñ borom gën koo dëgëral, gën ko fee yàgg, tam tase ci liggéey bi muy liggéeyal Cheikh Mahamadul Fadil, mu tase ci ngërëmam. Di sant ci turu Baay Xaadim mi nga xam ne moo yor kàddu sëriñ bi, war koo jottali. Sant képp koo xam ne jàpp na ci bis bii ak num ci mën a jàppe, moo xam dafa doon doom, dafa doon rakk, wala mu doon doom, wala taalibe, wala muy am di jàmm, wala muy dëkkandoo. Di sant daayira bi nga xam ne ñoo ko taxawee woon, sëñ Xaadim ñoom ak Cheikh Mahamadul Mahmoud ñoom ak sëñ Maam Mor ñoom ak ku bëgg a lim ñëpp, damay ragal juum ni ko wolof di waxe. Waaye ñu xam ne ñoom ba ñuy jëf ñu tudd leen taxul woon, Yàlla rek moo taxoon. Te Yàlla moomu nag, laa yanzubu anhu mithqaalu darratin fi samawati wala fil ardi wala asgaru min dalika wala akbar. Dara lu mu tuuti tuuti, lu mu rëy rëy, amul dara loo xam ne dana nëbb ci moom te du fàtte dara. Te it man jaa bil xasanati fa lahu ashru amthaliha. Ku ko defal benn bu rafet, dana la fay 10. Loolu nag wax na ne sëñ bi laajoon na lenn ci mag ñi, ne leen loolu nu ngeen koy firee. Ñu ne ko ah, dafa wax ne ko def benn bu rafet mu fay la 10. Mu ne waxut ku def de, ku dikke, ku ko indi, maanaam ku ko def sàmm ko ba indi ko ci man te yàquwul, ma fay la loola. Waaw, nag aw dégginam kenn amu ko. Waaw, ndax mooy moom ajaban lil kaw ni. Waaw, kon ñu ngi sant bu baax a baax, di sant ñëpp, mbokki Nasrullahi Mbayeen, sëñ Aliou Mbay ñoom, Mbokki Mbàkke yi, sëñ Taali Sëy ñoom, mbokki Afi yi, sëñ Isaa Ñaŋ ñoom, ñëpp daal nan xam ne kun tuddut it yéene nañ koo tudd, waaye jotaay bi moo xat. Te yëg nañ di sëñ bi toggool tey jiitu na tey sax, ndax Daaru Salaam la njëkk a jaar. Kon nag duy teggin di ko guddal genn guddal gi. Ñi ni xam rek mooy xëy na moom huwa afsaxu minni lisaanan wa ablagu kalaaman. Waaw. Kon macha Allah, am na yoo xam ne dama ko koy bàyyee, bu dikkee rek kalaada mu def ko benn ramassé noonu, waaw, xaw a fàttali tuuti kon historique bi, moo xam ndax benn xeer la buñ jam ñaari picc. Waaw, benn bi dafa yor portée universelle, boo xam ne ñëpp a ko bokk, te mooy kenn ku ne al isra wal mi'raj, rañaan gi sun borom defaloon yonent bi, yéegee gi mu ko yéegee woon nag la ca xew ba mu jot ci julli gi nga xam ne mooy imaadu diin. Waaw, loola benn la ci. Loola nag jullit ñépp a ko bokk, waaye lan ca jagoo mooy dikk ak Cheikh Mouhamadul Fadil gi nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadul Fadil doon sant Yàlla ci dikk gi mu fi dikk ba mën a liggéeyal Cheikh al Khadim, ba mën a am ngërëmam. Te sëñ bi nettali na ko ay yoon, ñeneen it nettali nañ ko ay yoon. Man na wax ne bu doon ñenn ñi lañ koy nettali, ñu ne booy nay nopp. Waaye nag ginnaaw bis bu set am na ñu fekke woon, ñu fekkewut woon, ñu teew, ñu juddu woon, ñiy juddu. Tey nag li ñuy wax la répétition est pédagogique. Waaw, ci yoonu jàngale la, di baamtu léeg-léeg day tax mu sax. Loolu rek moo tax ñu koy wax. Waaye li nga xam ne daal moo ci am solo mooy sant luñ sant Cheikh Mouhamadul Mahmoud rek, nan xam ne doyut. Luñ ko sant ci sunu làmmiñ rek, lu ko ëpp mi ngi ci xol yi, ndax lii mu def dafa rëy ci ñun, ndax dundal na ci sunnas waajuram. Ndax bu fekkoon ne dafa toog dundalu ko, kenn dundalu ko, mën naa tàbbi foofa, tàbbi fa muy tàbbi. Waaw, waaye nag dundal gi dana tax keneen xool ci moom itam, moom itam su demee, macha Allah, Yàlla na dund 100 at ba lu ko kawe. Su ko defee mu man di toog nag, ñu koy fekk foofa di ko ziyaare, am keneen nag ko jof tànk yooye dikk di ko dundal si fii. Waaw, loolu kon ab dars la boo xam ne ñoom dañ koy jàngale, waaye buñ toogoon it ñu fekk leen. Kon mi ngi dundal sunna si waajuram, waaye am leneen lu am solo loo xam ne it dugal na ko ci, te mooy ñi nga xam ne ñoo doonoon ay kóllëre waajuram, ñi nga xam ne ay cofeelam lan woon, mu leen di jokk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne: "Inna abarral birri silatu rajuli ahla wuddi abihi." Hadis bi nag tëddee na ay tëddin yu wuute. Am nañu wax ne silatu rajuli wudda abihi, am ñu wax ne an yasila rajulu ahla wuddi abihi, ñi ne wudda abihi. Waaye la ca am solo rek mooy bokk na ci baax gi gën a baax mooy doom bu fa waajuram nekkatut, ña doonoon ay kóllëre waajuram mu leen di jokk. Am na ci xissa boo xam ne Seydina Abdullah ibn Omar dafa mas a dox, mooy doomi Omar ibn al-Khattab, dafa mas a taseeg ku war mbaam, dafa mas a taseeg benn waay, fekk moom mi ngi war mbaam kaalawu. Mu ne waaja: "Kii yow xanaa du la sa waajur moo nekkoon soppe sama waajur Omar ibn al-Khattab?" Mu ne ko: "Ah kay." Mu wàcc mbaam ma ca saase, daal ko koy jox addiya, daal di fabaat kaala ga, daal ko koy jox. Ñam àndaloon ne ko moo ne ñii de ci kaw kaw yi arab yi rek lañ bokk, te ñoom xamun jox yu bari yii. Booba mbaam luxe la, booba mooy 4x4. Waaw, mu ne ko xamun yii, moom boo ko joxoon tuuti ci ñam sax mu doy ko. Waaw, mu ne ko maanaam waajuram dafa nekkoon cofeelu sama waajur, kóllëreem.
Te kooka sax mën naa am gisul woon kin jox loolu, gisul woon ki nga xam ne mooy Omar ibn al-Khattab. Loola ñu cay wax ne mooy addis boobu liñ ci jublu. Moo tax waa kër Sëñ Tuubaa ñépp loolu da ci daa feeñ. Saa boo xamee ne amee am lente woon nanu sa waajur wala sa maam wala lu mu doon, boo fa demee da ngay defee ne sax yow yaa am xiima. Waaw, fekk fan yi xoole sori. Waaw, loolee nag mu dikkaat ba fii tey. Waaw, ñuy sant bu baax, di ñaan mu yàgg, sunu borom nangul la jéego yi. Waaw, nga tas ci ngërëmal Cheikh Mahamadul Fadil. Yow nag yaa ngi ca yoon wa. Waaw, xam naa ne Cheikh Mahamadul Fadil moom ku jafee jot la. Daanaka la ma déggoon ka doon jàngale tajwid rek, kenn dikk wax ba noppi daal ne ki koy jàngal ndax kon fi ne man na maa am lijaasa. Mu ne ko hu bay na ko bay nal ijaza bu xuur. Xam nga li sëñ ma naa il mada dafa am ñoo xam ne waaw àgg ca ñoom kiiwut, waaye nag sori nga ca. Waaw, am nan yaakaar nag. Waaw, ñun nag ñun ñooy yàpp yàpp ba léegi. Tey ñaan nag nga ñaanal nu nag. Waaw, ñun itam ñu xaw cee sori. Waaw, xaw cee sori. Sant nan bu baax a baax a baax. Waaw, kon daal jërut guddal, nan xam ne xol bu sedd rek lañ bëgg a feeñal. Waaw, lottu nañ ci nag, làmmiñ yi nag mënu koo temps biir nin ko bëggee. Waaw, waaye daal sant na baax, yàlla na nga ko yàgg def, yàgg nu fee fekk ñun ñëpp ñu tase ca ngërëmal Serigne Touba ak ngërëmal Cheikh Mahamadul Fadil, barke borom Touba.